Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay ak site yi, talaata 3 fan weeru avril atum 2018. Ñu dooree kook Sénégal7.com bi ñu yeggee benn vidéo bu ñu mën a dégg sëñ Modou Bousso Dieng mu naan parrainage bi dictature la. Walf Quotidien yéenekaay bind ci xëtam bu njëkk ne allié wu Macky yi ñu ngi fippu. Professeur Abdoulaye Bathily ne procès wu Khalifa Sall politique rek moo ko lal. Jegaan seen bu URD teg ci ne mënee suñu defar réew ak ay ate yoo xam ne da ngay ciblé ay nit rek di leen teg ay daan. Professeur Abdoulaye Bathily ne biir Les Échos yéenekaay procès Khalifa Sall procès politique la te wax na ko Macky Sall. Démocratie Sénégal moom mu ngi dellu gannaaw. Libération yéenekaay yeggee ñu li Barthélémy Dias dénk waa section de recherche bu Colobane, daleen ne yéen comprendre leen li ma bëggoon a wax, ni ñu tekkee sama kàddu yi wolof ca français moo tax. Waaye comme Barthélémy Dias dafa waxoon ci rajo yi, télé yi ak site internet yi, takk der yi yoroon nañu enregistrement yëpp. Vox Populi yéenekaay ñëwaat ci kàddu professeur Bathily bi ne mbirum caisse d'avance ñëpp xamoon nañu ko ba ci Macky Sall. Ñi fi jotoon a nekk meeru Ndakaaru yëpp sax nangu nañ ne noonu la doon doxee. Bi procès bi defee semaine laa ne Macky Sall affaire Khalifa Sall bi baaxul ci suñu démocratie. Professeur Bathily ne yoonu Sénégal bëgg na ñoo xamante ne defuñu seen liggéey ni mu waree. Tàggat yaram ak L'Obs yéenekaay, gannaaw bi Balla Gaye 2 amee ndam kaw Gris Bordeaux, dafa ne bi ma gisee ne door naa Gris Bordeaux ba mu sonn, dama ko yërëm, arrêté dóor bi. Fu mu toll nii nekkaat roi des arènes rek laa bëggaat. Ndar kepek Stade yéenekaay, quart de finale aller Ligue des champions, Juve dina laaleek Real, Liverpool laaleek Manchester City, tey bu 19h45 jotee lay doon. Yéenekaay ak site yaa ngi leen di xaar, ñu yendoog jàmm.